Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki àddina bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Su ngeen gisee jataay bi, di ngeen xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi moo daje woon tey ci réunion yi muy faral di amal chaque fin du mois. Incha Allah, Ànd Sàmm Jikko Yi day ñëw daje fii ci siège bi, Parcelles Assainies unité 12. Bu ñu ñëwee càmbar fi liggéey bi tollu. Waaye tey jii nag, li tax ñu defee ko nii dafa spécial, maanaam suñu réunion fin du mois yi, dañu réunion ba yegsi ci tomb d'actualité boo xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi daf ci war a joxe benn kàddu. Moo tax ñu ne bu ñu paree réunion bi rek, ñu tënk benn communication bu ndaw ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi. Sunu porte parole, vice coordinateur Sëñ Adama Mbuub, mi ngi nii toog. Tënk nañ ci réunion bi lu jëm ci dossier wu góor jigéen ñi nga xam ne am nañ benn dégg-dégg buñ ci dégg. Yooyu nag du ñàkk am na alerte yu ci Ànd Sàmm Jikko Yi di def. Communication boobu tënk nañ ko ba pare, ñi ngi koy wax ci turu suñu porte parole di vice coordinateur Ànd Sàmm Jikko Yi, sëñ Adama Mbuub. Su ko defee ñu bàyyi ko rek mu dikkal noonu ñun ci tënk boobu. Ginnaaw bi ñu jaajëfalee ñi teewoon ci réunion bi yëpp, Oustaz Makhtar a ngi noonu ci seen wet di deuxième vice coordinateur, Oustaz Baye Pen a ngi noonu suñu wet, sëñ Adama wax naa ko léegi, Adja Ndeye Diop di présidente Ànd Sàmm Jikko Yi femme mu ngi nii toog, Serigne Mouhamad Ndiaye nekk coordinateur Dakar, en même temps nekk trésorier bi, Oustaz Abdoulahi Fall mi ngi noonu toog ak Aline Sarr bu coordinateur bu Dakar. Su ko defee ma bàyyi coordinateur, vice coordinateur, porte parole mu ñëwal ñu ci communication boobu, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal. Ñu ngi dellu santati Yàlla mi nga xam ni xewal bu waayam moom dong moo la ko may, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii ñii nga xam ni ñoo teew ñooy bureau bi, am communication bu ñuy def ci li nga xam ni lu garaaw la, lu jëm ci actualité, di lu jàmp. Bu ñuy xool, coordonnateur a ngi nii taxaw, waaye kilifa yaa ngi nii taxaw, waaye ki nga xam ni moo yilif di présidente nationale jigéen Ànd Sàmm Jikko Yi mu ngi nii taxaw. Waaye ñu taxaw ci turu këru diine yépp, di taxaw di wax ci turu association yépp. Am loo xam ni ñu ngi koy suivre, mu ñor leen lool, Sénégal yépp mu ñor leen, ñu teg ci seen bakkan, muy dossier bi nga xam ni li ci gën a siiw ci tur ñu tudde ko dossier Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé, maanaam borom ñaari tur yi. Ñu gis ni nag atte bi am na yu événement yu xew-xew yu berte yoo xam ni xew na ci semaine bii. Ñu jëm nag ci di atte ña nga xam ne nag ñooy ponkal ya jiite réseau bi. Ñuy yëgle ni atte boobu ñu ngi taxaw teg ci sunu bët, teg ci sunu bakkan, di ko suivre, te xam ni duñu nangu mukk ñaawteef yu toll noonu ñit def ko mu ni weng, ñépp mën a waat ci kaamil ni def na ko, ñu bëgg a tëb di leen libéré. Loolu la waa Ànd Sàmm Jikko ak waa Sénégal, mbokk Sénégal yépp ñi nga xam ne diine ñor na leen, mbaax ñor na leen, ni duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Te ñooñu buñ leen fi naree libéré, seen bakkan lañ ciy teg, te dinañu woote rassemblement yu gën a mag bépp rassemblement bu ñu mosoon a am jëmale ko ci mbirum ñaari tur yi. Ndax loolu li muy firnde mooy li ñu def kon garaawul. Tey bu ñu ni woon gaynde rëcc na ca àll parcu Hann bee rek, ñu ni faagaagal na presque lu ma téeméeri téeméeri nit. Kooku rek tey da ngay gis Sénégal yëpp jóg, ñu ne ana nguur, ana service d'hygiène. Moo xamit xaj bu ràmm nekk ca koñ di màtt nit ñi, bu boobaa dañ naan ana nguur, ana pompier, ana service d'hygiène, di yaakaar ñu def seen liggéey. Bu ñu deful seen liggéey, bëgg leen libéré, ñu delluwaat ci askan wi, continuer di lor sunuy doom, di lor askan wi. Te bu ma nee ràmm bu ñuy wàllaate di màtte, sida ba ñuy transféré taxul may wax, ndax mooy li ci gën a tuuti, ndax sida bu la dalee sa àddina rek lay yàq. Waaye ngóor jigéen bi ñu jël di ko tasaare mu leer naññ, di ci dugal sunuy doom, loolu lañ dul nangu ñu leen di libéré. Ndax bu doon dëkk boo xam ne sax peine de mort dafay dox, bu amee lu mel ni transmission volontaire dañ leen di rey. Waxatuñu loolu nag, ñu ni dañ leen di libéré.
Ñu continuer di tasaare ngóor jigéen. Loolu askan wi seen bakkan lañ ci teg, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Sunu autorités yi nag wóolu nañ leen, sunu justice wóolu nañ leen, waaye nag li tubaab naan justice da koy rendre au nom du peuple et pour le peuple. Am na loo xam peuple bi bugg ko, du ko nangu. Am na loo xam bu ko ñit defee nag nañ ko sanctionné. Bu mënut a dee, ma dee ci kaso bi, way laa mu génn dëkk bi abal, waaye duñu nangu mukk ñu libéré leen, ñu delluwaat ci sunu ndaw di continuer di tasaare seen góor jigéen, di continuer seen ay lobby, di leen encourager ñu fi doon ay star. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñu ngi artu nag sunu nguur, ndax condamné nañ fi, denc nañ fi ñu def lu moins grave, mille fois moins grave, ñu nga 10 ans, 20 ans ba léegi ci kaso bi, atte wuñ leen. Nit mësul def lu gën a grave lii Sénégal. Boo leen libéré, day mel ni da ngay lancer message ni loolu dara nekku ci, ñi liñ leen di wax c'est pas grave. Bu ko defee it ñu dellu si waat ci penc yi, dellu si ci média yi. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Te am na nag loo xam ni nit da ciy jóg balaa population di ci doog a jógal boppam. Te am na loo xam bu ko nguur jël responsabilité, nit ñi dinañ jël seen responsabilité fajal ko seen bopp, te waruñoo yegg foofu. Kon nag ñu ngi delluwaat woolu sunu nguur, woolu sunu justice, nañ jël seen responsabilité balaa Sénégal yëpp di jóg di jël seen bopp seen responsabilité. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.